Lii, regardez-moi ces deux champions. Xoolal ma Sa Thiès, regardez le bébé Pamba, ngeen xam ni c'est un superbe athlète, un jeune machallah bien préparé. Nga xool kanam gi, xam ne liggéey na pour combat bi. Jox ma Eumeu Sène, borom Tay Shinger, de bas en haut. Nga xool ko, xool sa musculature, xool également son visage, nga xam ni kii machallah il a une bonne hygiène de vie, il a de la force. Oh, am na lu mu bëgg. Loolu moom kenn waxaaloo ko. Ce sont deux athlètes bien préparés, deux champions. L'expérience de Eumeu Sène, la jeunesse de Sa Thiès. Eumeu Sène dugg ci nga xam ne moo di kër suñu papa Double Less, daan deux fois magu kii, dugg Guédiawaye, daan fa Lac de Guiers numéro 2. Mu ñëw nag kii di Sa Thiès ni ko stop, dama bëgg nga taxaw. Li nga defoon sama mag dama koy furli, li nga def Lac de Guiers dama koy furli, la nga defoon Guédiawaye dama bëgg a feral seeni rangoñ. Waaye Eumeu Sène ni man Pikine ñoo ma yónni, te Pikine su ma yoree seen drapeau xamewuma jàngat joor, je deviens un lion, je souffre pour sourire, n'est-ce pas? Ñoom ñaar la ayca, le face to face, le grand combat le 5. Oh, Eumeu Sène, ce combat, ñu bàyyi la nga nuyoo soog a ñëw ci combat bi, l'importance de ce combat pour ta carrière. Ayca Eumeu.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yi nag, di ñaanal Sénégal gi yëpp, Yàlla fi jàmm yàgg. Di nuyu sama mbokk Pikine waa yëpp, waa Pikine fi ma juddoo, yàlla fa màggee fa. Di nuyu mbaaw gu ma dëkk, di nuyu sama mbokk séeréer yi bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit si suma wàllu yaay, muy suma mbokku joolaa yi, waa Casamance, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Di yokk di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Di nuyu nag suma rakk tamit Sa Thiès. Di nuyu tamit champion yi fi nekk ñëpp, ah, ku ci nekk ci turam ak santam. Aziz, ñu ngi lay nuyu bu baax, waaw, yu jàmbaar nga. Di nuyu Baye, di nuyu Moussa Sy ak Khadim Ngom, maa ngi nuyu Moussa Sy jàmbaar, ñu ngi nuyu bu baax Aliou, ah, bu Grand Dakar, di nuyu Landiang, Ibou Sy, waaw, gars yi ma àndal yëpp, ñoom Ratele, gars yi maa ngi nuyu suma rakk yi, ah, jàmbaar, ñu ngi nuyu bu baax.
Sa Thiès, ñu bàyyi la nga nuyoo yow tamit balaa ñuy dugg ci waxtaan bi.
Waaw, gannaaw bu ñu musal ci daana, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci di sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaarale àjjana.
Amiin.
Ñu tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñu caabi fi ginnaaw caabi fi leen kanam. Di nuyu sama adversaire, di nuyu Baye promoteur bi Aziz ak ñi fi nekk ñëpp, ku lim bi, di nuyu sama mbokku mbër yëpp aussi, di nuyu comme ni ñu ko waxee rek suñu bet nga xamante ne mention Soda Baye.
Lonase.
Menace la. Waaw, kon nag ñu ngi leen di encouragé bu baax, di wax tamit ñu gën koy jàpp rek, parce que làmb tamit lii lañ soxla. Waaw, di nuyu sama adversaire, sama mag Eumeu Sène, di ko ñaanal jàmm aussi, ñu dem ci le 5, Yàlla may ma ci ndam ci barke Alxuraan.
Daa am benn message bu bëgg a jàllale, ah.
Ok, ñëwal.
Voilà, maa ngi nuyu tamit aussi Khady Traza bu baax, di wax gars yi ñu waajal le 8 mars bi.
Waaw, le 8 mars.
Waaw, xam nga.
Bés bi ñu jagleel jigéen ñi.
Exactly.
Dafa am solo.
Exactly.
Dafa am solo.
Waaw, xam nga, di nuyu tamit aussi station bu ma def maa Khady Traza muy Hamad.
Bien sûr.
Waaw, social, Hamad social. Ñu ngi koy dóoree ci IASO ci militaire yi.
Le 8 mars lay Mooy li ngay def at bu nekk.
Le 8 mars, waaw, di jàppale. Exactly, waaw, ma def at bu nekk le 8 mars moom IASO lañ ko defee.
Moom ngeen ko
Ñu am problème mu rein ak ñu am problème mu jigéen ñi, ñu am problème mu, waaw, cancer de sein.
Macha Allah.
Waaw, xam nga man
Cancer baa ngi def ay ravage yu bari.
Exactly, noonu demee te man jigéen ñi suma xarit lañ.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñooy suñu yaay.
Mais man damay dégg toujours, Malick, le mot grand frère, petit frère day ñëw. Respect boobu, le mot grand frère, petit frère mi ngi dox ba tey nii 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 ba nii nii, à presque un mois et demi du combat, ba léegi le mot grand frère, le mot petit frère ba léegi mi ngi ñëw. Te am na ci ñoo xam ne sax ça sonne mal à leur oreille. Waaw, mag rakk day ñëw toujours quoi. Man loolu daf ma xaw a xaw ma lan la quoi.
Waaw, parce que magam rek laay doon te moom laay mos a doon, te suma rakk lay doon te sama rakk lay mos a doon.
Waaye sa adversaire nekk sa adversaire lay doon.
Waaw, loolu la quoi, lamb la, sport la, loolu la, fair play quoi.
Alors ëm tàkkusaan bu nekk am nga ko fi, combat bu metti bu nekk bëre nga ko, champion yi ci gën a dara yépp daje nga ak ñoom. Tey jii Nga war a daje ak Sa Thiès. Est-ce que motivation bi nga amoon bi ngay bëre ak magam Balla Gaye moom nga am ba léegi? Est-ce que motivation ba ngay bëree Gris Bordeaux moom nga am ba léegi? Est-ce que hargne ak détermination ak fugg ba nga amoon ba ngay bëre ak Bombardier moom nga am ba léegi? Ba ngay bëre ak Lac de Guiers, est-ce que rage de vaincre boobu noonu ba ma la fekkee France, man ak yow ñu taxawaalu fa nga xam ne fa la Paris Saint-Germain di entraîner, man ak yow ñu dem, nga nekk ci ay loxo, may gis ci yow rage de vaincre bu extraordinaire. Est-ce que motivation boobu moom la Eumeu am ba léegi? Est-ce que détermination boobu moom la am ba léegi? Est-ce que rage de vaincre boobu moom la am ba léegi bu jàkkaarloo ak Sa Thiès yi?
Waaw, loolu moom fi bàyyi ba léegi. Waaw, doomu gaynde du jël muus. Waaw, loolu moom fi bàyyi ba léegi. Man séeréer laa ak joolaa. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee, loolu moo fi téye ba léegi. Merci.
Ça
Le mot mag ak rakk day ñëw.
Nee na day ñëw toujours sa diggante ak moom.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, ah du mos a dañ. Waaw, l'essentiel bari bi sifflé daal, ku mën sa morom duma, ku mën sa morom daal. Mais maa ngi ñaan Yàlla jël bi yëpp nekk sama kaw, parce que aw ma droit manque de respect ko. Combat bi lenn rek laa am droit, ñëw bëre fekk ko daan, seeti leneen. Ma la ma ànd ak Yàlla, man Yàlla rek laa àndal, li ma Yàlla jox la ma jël ko, waaye ndam laa ci jël.
Combat bi dafa am lu mu représenté également ci yow, parce que au-delà de Sa Thiès mi nga xam ne dafa am plan de carrière am, dafa am lu mu war a bind ci histoire làmb, am na lu nga xam ne kii def na ko sa mag, defaat ko ko. Est-ce que loolu bokk na ci li nga war a bëriwaat? Est-ce que bokk na ci li nga war a bëriwaale dugg gi mu dugg Géejawaay daan fa ñaari mbër, nga war a jël yow seen revanche devant Eumeu Sène?
Malick, li fi li passé yëpp nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla. Mënumaa yenu yi ngeen ñu wax nii yëpp, duma ko bëriwaale.
Loo yenu?
Sama gëm-gëm lay bëriwaale. Parce que lu ma góorgóorlu ba daan ko rek, ñu dañ koy fàtte. Man kenn du ma jël sama bopp dama ko chargé loo xamante ni am Jamais de la vie, ku ma ko teg sama xajal la fële.
Pression ngay bañ ci làmb ji.
Man xel mu dal lay demee. Maa ngi liggéey, maa ngi ànd ak samay mbokk, maa ngi ànd ak samay staff. Aw ma lu muy tiit, aw ma lu may ragal. Yàlla rek laa gëm, Yàlla laa yaakaar. Lépp lu ma mën ngir am ci ndam dinaa ko jéem, dinaa ko def. Sama mag la, mënu ma ci dara. Daf ma njëkk a judd. Su ma ko njëkkoon judd bët yooyu la may xoolee. Bu arbitre sifflé nag, diggante mag ak rakk lu koy dakk. Kur fa ñu fay dakk ay mbëpp ak xaatar ba taxawal ak xat yeneen ak yooyu. Yaa ma gën a xam ndax mag bu saay saay.
Muus bi nga xaw ma lu ko booree ci po bi. Nga ni bu arbitre génnee seen diggante.
Dinañ jëflante moom. Ku ko xam xam ma. Du combat bi match bi.
Am nee na du combat bi match nul.
Waaw, loolu mu wax moom amateur yi xam.
Engagement la bu mu jël.
Non, Sa Thiès kay ku ne xam na ni bu arbitre sifflé ñu sa kaw. Waaw, loolu la combat bi kay.
Xam nga man ban problème laa am? Xam nga fan yee dafa am làmb ju fi amoon, ñu tudd ci baatu combine quoi, combine. Làmb ji, est-ce que du làmb ji ñuy lijjanti quoi? Parce que man xàmmeewu ma tey Eumeu Sène, xàmmeewu ma Sa Thiès. Sama mag la, buñ ma chargé liiru li ngay bañ Eumeu Sène moom lay def, dëggal boppam, rayanteeg Sa Thiès. Mais fi làmb ji jëm nii actuellement, neexalante beeg raayante beeg, te Eumeu Sène lii la commencé woon digganteem ak Tapha Tine, te dernier face to face ba te lu fippu. Est-ce que lii ñu tàmbali danañ ko yeggale?
Non, lamb ji moom xëy na ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak sa gis-gis, mais ñi xam làmb dëgg, expert ñi xam làmb xam nañ ni combat bi yomb. Foofu rek laa yem. Ñu xam làmb, ñu xamul nag mën nañ wax, mais ku xam ñaari mbër yi xam làmb dëgg du xam ni combat bi ko nekk combat derby. Ok.
Wax ji daa farank la moom, li muy wax rek laa ci ñëwaat. Da nga yow da ngay provoqué, da ngay provoqué. Dama déglu sa wax bu baax a baax, du benn du ñaar yoon. Da nga ci insisté comme si que yaay ko sëñ wala yaay saafo. Mais nu mu ñëwee baax na, mais nu mu ñëwee rek baax na. Pare na, maa ngi ñaan Yàlla ànd ak moom, Yàlla may ma ndam. Je suis prêt tous les plans. Mais man sax naa taxaw bëggul sax bàyyi bu ma fayul sax, man war naa taxaw fi ñu wax waxi comme asgor moom wax jooju sax dañ ko wax keneen, mais pas ñun.
Jërëjëf. Sa Thiès, est-ce que mën nañ xaar Sa Thiès bi nga xamante ni moom la ñu gisoon contre Reug Reug? Sa Thiès du bàyyi Ndax dina bàyyi yoonam. Arbitre bi sifflé, combat bi sa combat la, yaa ko soxla. Combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu ci sa carrière. Mën nañu wax ni combat bi c'est le combat de ta carrière. Est-ce que arbitre bu génnee sa diggante ak Eumeu Sène, yaay def lépp, yaay jëli parce que yow yaa soxla? Grand contre petit la. Bi ci des mooy Eumeu Sène, est-ce que mën nañ xaar Eumeu Sène arbitre bi sifflé, ñu gis Eumeu Sène bu bëri woon ak Tapha Tine, parce que bëre bi nga indil Tapha Tine, arbitre sifflé nga xeex, nga bëri sa diggante ak Sa Thiès, wala da ngay taxaw déglu ko parce que moom moo soxla, wala da ngay taxaw xaar?
Wala Eumeu ba bëri woon ak Gris Bordeaux, man daal boobu laa namm.
Est-ce que mën nañ xaar loolu?
Sa Thiès nee na booboo neex.
Loolu Sa Thiès nee na booboo neex. Est-ce que mën nañ xaar Eumeu Sène arbitre bi génn sa diggante ak Sa Thiès, nga fital jaar xeex ak xale bi, bëri ak xale bi? Bu di toll nii Sa Thiès ku naqari dëkkul, ndax bu dee doole bi mi ngi fi, bu dee bëri bi mi ngi fi, te am na rapidité bi, te moom yaram sàpp.
Waaw, man laa moom lu mu laaj rek. Waaw, ci jour ji rek la ñuy xool lu mu laaj ñu jox ko ko. Loolu kese la, waaw. Waaw, ci jour ji rek, dégg nga lu ma la wax. Làmb ci jour ji bu fay xew fa lay xewee. Bu ñu ñëwee lu làmb ji laaj ñu jox ko incha allah.
Li ma gëm moo dina neex, dóor dina ci am, bëri dina ci am. Jël bu leer maa wut ci nañ ñaa ma soxla. Lu leer laay def. Déggoo ma ne dinaa ñëw ci jàmm su ma ko Yàlla mayee. Dinaa góorgóorlu, dinaa def la ma daan def. La ma daan def nag ba Yàlla may man dama yegg ci fii. Ku ma ko changé loo dinaa la këpp.
Am na solo grand Lamine, maa ngi leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Sa Thiès, ci yow laay jëkkee. Eumeu Sène, dama toog ak moom, mu gëmloo ma ne ma li ngay def ci làmb ñu moo ko def ci jour bi. Mu ne arbitre nangu de suuf ci nga da la nga daan def ci làmb nga ñëw ci kawam. Kenn du la ko conseillé. Sa Thiès, arbitre si ne dagg na jéggi ci kaw Eumeu Sène, ndax loolu luñ mën a xaar la.
Soo ma tegalee ñaari Eumeu Sène sax ñaari ko raw. Man moom jom, fulla, fayda. Sama papa loolu la ma digal. Dafa ne ma Sa Thiès.
Waaw.
Salif. Déggoo ma ne la bàyyi ñaari avance lañu war a jox.
Yaakaar
Maa ngi moom nii.
Bu la joxee ñaari avance.
Yëpp dama ko war a yëpp. Suñu paree dañoo war a bëriwaat.
Da nga gëm ne Eumeu Sène nii bu arbitre sifflé la nga daan def mbër ñu mën nga ko.
Lu ma gëmul ci Eumeu Sène du ma jël avance am. Te bëgguma la avance sax, damay bàyyi làmb. Man ko doon dem moom fandi du yaa fuus.
Sa Thiès.
Ba ma may ndam nag côté boobu dama ko ciy félicité bu baax a baax. Mais ñàkk dama ñàkk samay morom yëpp maa ci gën a néew defet. Wax ji li muy bëri yëpp, kenn ku ci nekk am nga ko, am nga koo boot nga wax lu la neex ci moom, mais kenn gënu ma ci carrière palmarès. Loolu moom lu ma gëm la.
Sa Thiès, Eumeu Sène gëmul ne.
Waxoon ngeen ko, waxoon ngeen ko, li ngeen wax ni waxoon ngeen ko ci sama combat yu paase.
Sa Thiès, Eumeu Sène nii gëmul ne li ngay def ci làmb di nga ko def ci kawam. Muy bëri bi Sa Thiès gëm.
Yàlla na ci yegg ak jàmm, Yàlla na ci yegg ak jàmm rek. Maa ñaan Yàlla moom.
Xaaral ma posé question benn Eumeu Sène. Eumeu Sène, yaakaar naa ne yàgg nañ laa xam ci ndox tu bëri. Te sànq dañoo toogoon maag yow di waxtaan ci émission, nga ne ma Sa Thiès gaaw na loolu waaye melax la fi fekk. Eumeu Sène, li Sa Thiès daan def mbër yi, arbitre sifflé, Sa Thiès seere na Eumeu Sène, dox na ci ko Eumeu Sène, loolu la ci amateur yi mën a xaar.
Waaw, d'ailleurs li may leen njëkk a tontu rek mooy non, waxuma la ne Sa Thiès ñemewul def ñuy def gars yi, loolu moom te ñu ko Voilà, non, anyway garaawul, xam nga.
Bu ko ñemee. Waaw, ñëw ci loolu rek.
Jàmbaar.
Waaw.
Nit kenn ko changé mëninam, moom boo kenn changé loo mëninam.
Yaa ngi xaar Sa Thiès ñëw lam def lam daan def mbër yi.
Non, pour laa bëgg ne.
Waaw.
Bu kenn changé loo mëninam.
Bu Sa Thiès defee lam daan def mbër yi.
Waaw, champion la moom. Xam nga nit ku nekk ak sa stratégie lu mu tàmm def.
Bu fekkee ne Sa Thiès ñëw na def lam daan def mbër yi, seere Eumeu Sène, percé Eumeu Sène ñëw cherché bëri bi, lan loolu moo fa mën a am.
Waaw, nañ bàyyi bi sori incha allah. Waaw, merci, jërëjëf.
Léegi nag Malick, yaakaar naa ni kenn du wax Eumeu Sène wooteel, kenn du wax Sa Thiès wooteel, mais ay professionnel lañu ci fànn wi ñu bokk. Ñun nag lii lañ ñu jàngal mooy si dinañ dóor. Ñun li ñu jàngal, Baye Ndiaye, ñun li ñu jàngal mooy bu ñu joxee lépp it, kenn ku ci nekk dañ lay bàyyeek la nga am. Woo nañ suñu naatangoo yëpp, kenn ku ci nekk jël kàddu. Léegi li ci des mooy dañuy jox Malick suñu mag mu tëj, mais ba laalaa loolu, laataa loolu Eumeu Sène dina joxe kàddoom gu mujj, Sa Thiès joxe kàddoom gu mujj. Baye Ndiaye, gërëm nañ la, sant nañ la, ne ñëpp ñibbi ci jàmm ak salaam. Malick Thiam.
Jërëjëf. Ñu ngi ñëw nag au terme de ce face to face. Ñaari champion ñoom ñoo war a daje, ñaari jàmbaar ñoom ñoo war a daje, ñaar ñi nga xam ne du ñu foyee bés ñoom ñoo war a daje. Respect nag am na ci seen diggante parce que loolu moo leen war, waaye gëm naa ni ce jour-là on aura un combat de feu.
On aura deux champions prêts à se battre, prêts à donner le maximum. Ay ko Eumeu, ñu bàyyi la nga tëj, Sa Thiès tëj, ñu tàggoo.
Waaw, di santaat Yàlla rek, ñu nga di julli ak yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal gaa yëpp quoi. Waaw, merci.
Ay ko sa.
Allo Mbete.
Allo.